Mu doon mbirum Badara Gadiaga. Comme na ngay wax mbirum injustice, il va falloir ci wax ci Badara, parce que duñ ko jàppoon mooy diffusion de fausses nouvelles ak offense au président ak li nga xamante moo nekk message contraire, propos contraire aux bonnes mœurs. Te sax boole woon nañ ci offense au premier ministre, mu nekk loo xamante ni si heure bu ñu ko dugalee, bu ñu demee juste daf ko dindi. Alors ci loolu, Badara war nañ ko déglu altine incha Allah devant le juge d'instruction, war na ko rek daal déglu. Est-ce que mën naan xaar ñu bàyyi ko ñu bi fi ko ni depuis 100 jours ay quelques ñu ngi jàpp Badara Gadiaga ci kaso ba léegi nii xamaguñu dossier bi exactement lan lañ koy toppee, alors que ay délit d'opinion bu fekkee ne dëggantaan noonu la, wur woon a dem li nga xam ne moo nekk instruction, ba dañ ko waroon a àtte par flagrant délit, comme ni ñu àttee ay ñoom Lamine Daaru, ay booy ñoom booy Dakar ak xale yooyu ñu jàpp ci internet bi.
Badara daa warul woon a dem sax bañ koy déglu.
Lu tax warut a dem?
Fu mu jëm? Bu doon Badara Gadiaga warul woon a dem moom kaso, moom laa la wax de, ba ngay jël dossier am di ko yóbbu instruction ba war koo déglu lundi.
D'accord.
Badara du dossier am du question que instruction. Badara plateau moo am. Moom ak ku ñuy wax Amadou Ba bu Pastef. Plateau bi am njaay joxal Jóob jolli fa. Nga ni ko yow comme que Pastef nga bokk, toogal. Yow mi bokkul Pastef, kaay wuy si ñu.
D'accord.
Convoqué leen ne ko yow demal ñibbi, yow Badara da ngay toog ci kaso bi. Yow Badara instruction nga jëm. Ndax àndoo ak ñun. Léegi Badara ci plateau la toog wax. Pourtant wax ji plateau bi, xam nga loolu lu leer la. Amul lu ñuy wëri. Jëlal Badara nga àtte ko. Pourquoi ngay jël dossier bi di ko yóbbu instruction? Te pourtant ñun nguuru Macky Sall dañ doon kaas ne am na dossier yoo xam ne warta dem instruction.
Normalement. Tout à fait.
Waaw.
Est-ce que tamit Badara position bi ma amoon justement, parce que tous les vendredis heure bu génnee, Badara dina yëngal réew mi.
Léegi lu ñu bëgg chaque vendredi Badara toog ne nemm. Gis nga soxna si. Teewul bi ñu jàppee Abdou Nguer ba tey, nit ñaa ngi wax ci plateau yi. Bi ñu jàppee Badara Gadiaga ba tey, nit ñaa ngi wax ci plateau yi. Te ay téeméeri Badara Gadiaga ñoo nekk ci ay panel laa la wax de. Amuñu moyen pour tam toog ci plateau. Ay téeméeri Abdou Nguer ñoo nekk ci ay panel. Waaye amuñu moyen pour dem toog ci plateau. Ay Badara Gadiaga, ay Abdou Nguer yi, Abdou Nguer ñoo nekk ci réew mi.
Tout à fait. Là c'est vrai.
Waaw.
Ok. Alors le cas de Badara, ñenn ñi jàpp na ne Amadou Ba Pastef tamit moom waroon nañu ko jàpp fu Badara pikiro, Amadou dafa war a naan ay doom.
Waaw, jour boobu ñoom ñaar boole wuñu leen woon convoqué.
Bien sûr.
Ñu déglu Amadou ne ko demal ñibbi. Déglu Badara mandat dépôt, jël dossier bi yóbbu instruction. Pourquoi?
Ah, parce que Amadou Ba dafa amoon ay responsabilités étatiques. En plus député la woon, est-ce que dina yombee noonu ci député pour ñu kii ko?
Pour ñu?
Est-ce que dina yombee noonu ci député ñu xëy xëy bu ko jàpp tëj ko noonu? Damay laaj rek.
Ba léegi dafa am mbir yoo xam ne ci député, flagrant délit, infraction yoo xam ne jarul sax pour député pour àtte ko flagrant délit.
Jarul immunité parlementaire.
Jaru ko.
D'accord.
Waaw, ndax da nga ni lii la wax. Li mu wax leer na, ñëpp di ko dégg. Am njaay joxal Jóob moo am émission. Kii dafa meroon ñëw di fayu si, indaale meram.
Ah oui, dafa ñëwoon ñëw di fay si. Lu muy mer?
Émission bi njëkk ci Badara Gadiaga ak Amadou Ba, ca koor ga la woon. Bu ngeen ko fàttalikoo, ca koor ga la woon. Après bi muy dikkaat, mer la dikkee moom mer. Waa mais ñaari nit nekk ci plateau, am njaay joxal Jóob, nga jël kenn ki gën a néew doole yóbbu ci kaso bi.
Am Indil Seck.
Ah.
Am gay andil Seck la woon.
Lan ci?
Dama ne am gay andil Seck la woon, mais pas am njaay andil Jóob.
Waa léegi nga jël ko dem sànni ko ci kaso bi, pourquoi? Ba naan ay da nga koy at, da nga koy déglu.
Parce que Badara terme yi mu utilisé moo tax ñu bokk tëj ci kaso bi.
Terme yu mu?
Yi mu utilisé, xëy na doon jàpp ni moom méngoowul ak waruñu ko teg ci digg penc.
Waa mais terme yooyu boo ko utiliser, waruñu koo teg ci pénc, te utiliser na ko ba pare, atte ko. Atte ko mu xam fi mu féete.
Tout à fait.
Jeex na.
Alors
Di ñaanal détenu politique yëpp, Yàlla teggil leen nattu gi.
Amin. Dinañ ci ñëw parce que détenu politique yi samedi incha Allah gars yi day def benn conférence de presse ci wàllu woowu. Alors mbir mi, dérive yi ñuy nemmeeku fan yi ci réseaux sociaux yi. Gis nan fan yi la Ngoné Saliou la woon, après Salof wala Salof vouloir défendre Ngoné Saliou. Moom tam mu dérapé ba wax lu tegginewul, xotti war ma ki nga xamante ni moo nekk ab kilifa diine bokk ci tarixa Tijaaniya. Alors tey nag ñu ngi koy déglu ci fi nga xam ne moo di biir moo di section de recherche bu Faidherbe. Alors genre yu mel noonu, naka la mën a def justement ba wàññi ko ci réew mi? Parce que yenn dérapage, yenn dérive d'opinion yi war na mën a ñàkk, ñuy xas ay xeet wala ñuy xas ñi nga xam ñoo nekk ay kilifa diine ci Sénégal, réew bu nga xamante ni si le Sénégal est un et indivisible quand même.
Waaw, loolu nag dafa war a dakk ci mim réew. Xas kilifa diine, saaga kilifa diine, xotti war ma dafa war a mën a dakk.
Bien sûr.
Te ñi ko war a dakkal ñenn la.
Muy nan?
Muy waa boor bee.
Waa boor be mooy ñan?
Waa boor bee.
Mais waa boor be mooy ñan?
Ñi fi nekk mooy waa boor boobu, ñoom ñoo ko war a mën a dakkal. Ndax ñoom ñoo ko war a mën a dakkal. Ñoom bi ñu toogee ba léegi. Bi ñu toogee ba léegi, est-ce que mës nga déggagum ci opposition bi ku ñu jàppee saaga ndey?
Gaynde Macky.
Ah.
Gaynde Macky.
Gaynde.
Macky.
Moom lañ jàppee saaga.
Waaw, nee nañ li ñu ko jàppee saaga, nee nañ daa saaga de.
Nee nañ dafa saaga. Kañ lañ ko jàpp?
Fan yii lañ ko jàpp, jour bi ñu jàppee booy Dakar ak làmmiñu daaru.
Lañ ko jàpp. Kan lañ fi njëkk a jàpp ci ay saaga?
Laaj naa la ko.
Azura lan moo ko yóbbu woon kaso? Kayre lan moo ko yóbbu woon kaso?
D'accord.
Saaga foofu la njëkkee. Saaga muy boor bee muy boor bii, kenn du ko rafetlu.
Non, non.
Amul kenn kuy rafetlu saaga. Képp kum ci mën a doon, booy saaga wala ngay wax naka sudul noonu, nañ la teg ci yoon.
Bien sûr.
Nit ki nag mën nga ñëw opposer leen, fàttali leen seeni ay engagement, pas ci yar ak teggin, pas saaga. Man du ma ànd ak nit kuy saaga, du ma ko rafetlu.
Je suis d'accord.
Waaw.
Alors le cas de Sarouf, nekk chroniqueur boo nga xam ne les chroniqueurs du projet noonu lañu ko mën a tuddee, parce que à chaque fois day défendre li nga xam ne moo nekk le projet de Pastef kon.
Les chroniqueurs.
Moi, je pense Du projet.
Ak les journalistes des projets.
Ah, dafa am des journalistes du projet.
Waaw.
Ah oui.
Looloo yàq réew mi.
Comme ñan?
Xam nga lu yàq réew mi? Yéen bi ngeen di jàng, seeni waajur di leen fayal, di jënd kaye, di jënd yére, di jënd sac, di fay seen inscription. Projet bi taxul woon. Bi ñuy fay seen jàng du woon pour projet bi. Am na ay journalistes yi fi nekkoon nguuru Senghor, dem nañ seen Senghor dem na. Am na journalistes yi fi nekkoon Macky Sall, Abdou Diouf, Ablaye Wade. Kon ñii fi nekk, bu ñu yàq seen crédibilité, yéen journalistes yi.
Tout à fait.
Ay journalistes projet bi, ay chroniqueur projet bi. Tey journaliste bi war a joxe information bu wér te wóor, su demee ba naan man journaliste projet bi la.
Da nga mos a dégg journaliste projet bi.
Wala nga gis ku naan chroniqueur projet bi la. Journaliste projet bi moo fi ëpp fuuf fuuf.
Ci dëkk bi.
Journaliste projet bi moo ci ëpp.
Juumoo, juumoo.
Ba xam damaa juum. Ba xam journaliste projet bi. Ñaata journaliste ñoo fi nekk di défendre projet bi, te war a défendre Sénégal?
Parce que ñoom dañoo bëgg seen réew, moo tax ba défendre projet bi mooy bëgg, mooy défendre Sénégal, mooy bëgg Sénégal, parce que projet bi ci la ñuy war a sukkandiku pour defar réew mi.
Ci projet boobu la ñu war a sukkandiku pour defar réew mi.
Ah waaw, moom la ñu jaay.
Waaw, projet boobu lañ la jaay. Kañ lañ la ko jaay? 2021 lañ la ko jaay.
2014.
2014 lañ la jaay loolu. Bi sa waajur di fay sa njàng moomu, dafa yaakaaroon ci projet bi.
Déedéet, mais yow yaa
Yow bi ngay dem di jàngi. Yow bi ngay dem di jàngi, yaakaaroo woon ci développement projet bi.
Man may jàng boobu projet amagul.
Kon lan moo tax tey sa genre, kon exemple laay wax, da nga ciy gis ñoo xam ne bi ñuy jàng projet amagul. Bi seen waajur di sonn ci ñoom, projet amagul. Ñu ñëw ba 2025 bëgg a jël seen yaakaar lépp ne ci projet bi lañ ko bëgg a teg.
Mais luñ dëxañ ci projet bi, yaakaar war nañ ko ñu am buñ ko liggéeyee, dëkk bi dina avancé.
Kon bi ngeen di jàng fu mu toll nii, projet bi ngeen yaakaaroon.
Dama ne projet bi ci boppam, buñ ko mettre en vigueur, mu dox dëggantaan, dëkk bi ñëpp ci jar, que soit mu nekk doon jàng, que soit mu nekk jàng. Te yow yaa ngi ni gëm projet bi moo tax nga doon ànd ak ñoom.
Non, man waxuma la gëm projet de, man gëwuma projet. Man waxuma la gëm projet de. Xam nga la mooy gëm projet? Xam nga la mooy gëm projet? Ku jënd carte de membre, bokk ci, kookoo gëm projet. Man gëwuma projet, man injustice laa gëmoon, moom laa doon xeex.
D'accord.
Waaw.
Kon yow mosoo xeex ak waa ji?
Mosuma.
Mosoo koo xeexal?
Mosuma ko.
Xeexal.
Luy mosoo koo xeexal?
Mosoo génn jàppale ko ci xeex bi?
Déggoo xanaa, déggoo li ma la wax, soxna si?
Dégg naa.
Dama la ni man injustice laay xeex. Jour biñ koy njëkk a barricade këram, Mu leer la ni nii teguñu ko fenn, kenn njëkkuma cité kër góor gi. Injustice la ñuy xeex. Te tey fii ci opposition bii fi nekk nii, képp kuñ ci teg injustice, nañu simmeekoo la ñuy simmeekoo waat taxaw. Moom la ñuy xeex.
Bien sûr, loolu leer na. Alors bala ñuy terminer, dinañ wax ci li nga xamante ni bala ñëw ci rappel à l'ordre du moins, parce que dinaa ci ñëw nu mu gën a yaatoo avec votre fameux mouvement bi nga xam ne bu ñuy nee xaalis a ko tas, ñu ni xaalis tasu ko. Dinaa ci ñëw.
Lan la xaalis tas?
Damaa dégg ni di ko wax rek, après dinaa la ci laaj.
Kan moo ci
Taxe yi nga xamante ni actuellement nguur gi teg na ko ci régime bi, mu nekk teg na ko ci askan bi, mu nekk loo nga xamante ne lu metti la. Ginnaaw li nga xam ne moo daal di doon Auchan, Sonatel, Canal, taxe ci Wave 0,5% yi, Wave yi, Orange Money, mu nekk waa mobile banking bi. Tey ji moom mu nekk li nga xamante ni si actuellement. Kon nga jàpp ni mën ngaa jàpp ni justement li nga xam ne moo nekk seen eau tamit yokk tekkoon na leen 1%, te neen koppar googu noonu day dem trésor public directement, mu war dem ci li nga xam ne moo nekk gafaka ak état du Sénégal. Alors tey Assane, bu demee ba l'état du Sénégal, xam te ne nguur gi fi nekk tey ñoom la Sénégalais yaakaaroon, mais tey ñoom ñoo yaakaar ci Sénégal pour développer wu. Est-ce que gëm nga ni justement réew mi dina dox wala askan wi dina yëg seen bopp ci ni réew mi di doxee?
Cotisation bi ngay wax ni.
Li cotisation la.
Ah, dama dégg nga ne xaw ma pour noo ko dexatee woon.
Non, ay taxe la, ay taxe la.
Kan moo teg taxe yi?
L'état du Sénégal moo ko teg, bien sûr.
Ah, mais lii mis nañ ko.
État bu tegul taxe, kan mooy teg taxe?
Waaw, mais taxe yi teg ko, mis nañ ko.
Mais dafa cher.
Non, mis nañ ko. 54% bi mis nañ ko.
Depuis quand?
Xam nga tax 54% bi mis ko? Ñi gëmoon projet bi. Moom bi muy wut sax da leen doon cotiser loo. Moom moo bëgg cotiser. Jox leen ma. Ku nekk na làmb poosam.
Tout à fait.
Jeex na, lii dañ koo miis, ku nekk làmb sa poos.
Mais ban impact la am ci Sénégalais?
Ba
Ban impact la am ci askan bi?
Ñun ñoo ciy loru. Te xam lu tax ñun ñoo ciy loru? Man lii ñuy wax nii naan taxi yi pour askan bi, pourtant man taxi yi dama jàpp ne warul woon a génn ci askan bi. Xam tax warul woon a génn ci.